Champion daa judd, champion feeñ na ci fit, ci sañ-sañ, ci doon garmi. Barki dem bi ne ma interview, le monde entier doon wax interview bi, mu ne ma CNG jox na ko autorisation, ku mu rey da lay suul te dara du ko ci fekk. Waaye ki mu bëgg a rey di Cheikh Niang, ndax rey ko dana yomb? Bébé Elton, nuyu naa la.
Waaw Fadel, maa lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex, di sant kilifa diine, kilifa aada yëpp.
Nga limal ma ko ñeenti mbër ne ma ñoom nga bëgg a dóor ñu dee, te boo leen rey dara du la ci fekk.
Waaw, loolu dama koy dëggal parce que cour des grands laa bokk, damaa bokk seen biir léegi. Du ma fi jël benn booy di ko rey. 4 mètres 50 laa, sama loxo bi 3 mètres 50. Mbël mu ma fi jël dama lay dóor ba nga dee, jël sama peel bu ndaw bi suul la. Dem naa CNG déclaré ko, ñu laaj ma 11 995. Ku ma fi rey day perte. Barke Serigne Sall, te loolu sama objectif la. Dinaa fi dóor mbër mu dee ci arène.
Kan ak kan nga bëgg a dóor mu dee?
Sokel wala Issa Pouye wala ti.
Kel kay gi fee dama koy fekki léegi.
Barke Serigne Touba, léegi loolu wàcc, léegi ñu fecc fii, ma dëkk ko, mu ni moo ko teree neex. Barke Serigne Sall, pare naa.
Da ko bëgg a dóor mu dee.
Pare naa, bul ma fayul ñaar dërëm, pare naa. Dama koy dóor, dama koy weer fii. Ku ma fi am dama lay dóor. Xale bu ndaw laa, 2012 laa judd. Barke Nabil Moustapha.
Dañu lay reeree.
Su ma amee xaalis ba am xaalis, naa lekk neuf hamburger ak benn butéelu boisson bu mag, du ma ci may nit. Su ma yorul xaalis, dinaa lekk 9000 cere ak suukar 10 dërëm, meew genn waa liibar.
Waa xam nga ne xew daa neex.
Waa, xew dafa neex, man àdduna ñëpp ma bëgg.
Jógal jaayu. Ma ngay jaayu. Jaayu de, ma ngay jaayu de, ma ngay jaayu de. Am doole neex. Am doole.
Dama am ndey doole.
Am doole neex de.
Moo fi maytul ma rey la fii.
Am doole neex.
Barke Seydina Mohamed.
Am doole neex.
Moo fi maytul fii dama lay rey.
Te ko ci rey day perte.
Barke alxuraan, fii ku mu fi jël dama lay rey.
Ana peel bu ndaw?
Peel bu ndaw baa ngi fee ci maal bi.
Jot na sa kay ndaal peel bi.
Billaahi wallaahi, ku ma maytul fii dama lay rey. Barke alxuraanu karim, xale bu ndaw la, 2012 la, dama entraîné ba feer.
Bébé Elton bu Modou Lo.
Waaw, Bébé Elton bu Modou Lo. Maa ngi nuyu sama idole Modou Lo, di nuyu waa Parcelles ñëpp.
Moo tax mu jaaxal. Bébé Elton.
Mi ngi nii. Barki alxuraani karim.
Bébé Elton.
Te bu combat bi taxawee, man kii moo may yóbbu. Barki Seydina Mohamed, bu combat bi taxawee, kii moo may yóbbu. Barki Alaaji Ba, fay na ñu 1 million 500.
Mu bañ.
Ma suul sama ndey ji ma jur. Tey kii bëgguma bëri ak moom. Kii mi ngi am 5 combats, 4 défaites, benn victoire. Muy topet.
Nee day rey de, nee day rey.
Barki alxuraan karim, bu wàccee ma lekk ko fii. Boo xam wàcc ngir Yàlla yonent bi. Na wàcci. Barki Rasulaay, wàccee ma lekk ko. Billaay walaay wa taalaay.
Est-ce que dégg na la?
Xam nga man instant bi, xam nga weeru yëpp liggéeyu ma ndax néew amul. Bu wàccee ma def ci moom kirim sang ko.
Koy rey suul ko.
Barki alxuraani karim.
Du ma moroomu benn booy. Ku ma fekk may wax ak kii, lan la may wax? Man du ma liggéey sa lamb ba tollu fii. Ku ma fekk may wax ak kii. Bu ñëwee ma dem.
Ah.
Kii bul ma fayoon 1 milliard du ma bëre moom. Dama koo dépassé. Waaw, non,
non, dépassé. Da ngay door mu dee. Saa waay moo mën, moo ëpp doole, moo gën a féete xale.
Man maa ngi cour des grands, cour des grands laa bokk. Ku bëgg a bëreeg man da ngay liggéey lu tax nga dugg cour des grands. Bëreewu ma ak benn bojo bojo.
Wàcc ñu bëre. Fay nañ ko 1 million 500, na jël combat bi, na jël 1 million 500 ñu bëre. Barki Rasulaay, bu wàccee ma def ci moom néew. Billaay wallaay wa taalaay.
Nee na yaa koy yóbbu làmb ja bu taxawee.
Kii bu ko Elton jëlee mu door ko mu daanu. Li Modou Lo yor lépp laa koy jox.
Waa ndax roi des arènes mu bees daa am.
Combat la.
Moo bañ.
Ah.
Ñoom Bébé Elton moo bañ.
Mais combat la, Bébé Elton mënul bañ Calcio, combat la. Non, lamb boole Lamb boole na leen combat.
na ko ci lamb. Nee na fay na leen 1 million 500 mu bañ.
Mais Bébé Elton na ko jël. Mënul am adversaire bu gën Calcio.
Adversaire am la.
Potentiel.
Lamb boole na leen.
Ah mais Elton lu muy daw. Man ñoo dëkk nag. Man Bébé Laa dëkkal nag, bu taxawoon moom laay faral, mais combat la. Waaw, na ko jël, moom laa faral. Bébé Elton, man moom laa faral, mi ngi nii toog, mais combat la, na ko jël. Bu ko Bébé Elton jël ne Bébé Elton daf ko koŋ xar.
La ilaha illallah. Eh! La ilaha illallah. Eh! Eh! Waaw.
Maa ngi lay ziar, Fadel.
Baab nga jàng.
Sant Yàlla bu baax.
Noo gisee tolluwaay la?
Waaw, tolluwaay lamb de, lamb gi dox, xale yaa ngi bëre, promoteur yaa ngi tëgg.
Waaw, ndax daa am beneen roi des arènes bokkul ak Modou Lo.
Man nag waxi xale du ma ko tontu, du ma koy bàyyi xale yi rek. Loolu moom détail la, lu munta nekk munta nekk. Lamb ji benn roi des arènes rek la am, am yoo xam détail la rek, affaire booy la. Ah, ma nga Parcelles. Balla Gaye mii bëre ak Tapha Tine dani damaa bëgg a doon roi des arènes. Tapha Tine ni roi des arènes laa bëgg. Kon roi des arènes ko ñàkk wuti ko, mais ku mu neex nag mën ngaa teg sa lu la neex. Loolu moom affaire.
Mais roi moom roi la.
Ah, yow kan mooy roi bi?
Modou xarañ Lo.
Fu mu dëkk?
Parcelles.